Pape Djibril Fall, salaamaaleykum.
Aleykum salaam, Hadj Babacar, maa ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay gërëm ci teewaay bi, di la dalal jàmm, di nuyu Georges Déthié Diop, député Assemblée nationale, député les serviteurs, mooy mbootaay gi nga xam ni moo la bootoon ci élection falum député yi. Waaye député non inscrit nga, maanaam bokkoo ci benn groupe parlementaire ci biir assemblée bi. Coowal xaalis réew mi ñu sàcc ci mbirum coronavirus gi, dinañ ci waxtaan lool, ndax ci ay jamono boobu yëpp xewagul, waxoon nga ni am na ci ñoo xam ni defar nañ seen poste bu baax ci xeexum coronavirus gi ci Sénégal. Waaye dañuy njëkkee mbiri Pape Alé Niang mi ñu jàppati 5 fan rek gannaaw ban ko génnee kaso, ci yuñ koy joxoñ ak tuumaal ne da ko def ci naka sudul noonu ci liggéeyam. Jàppaat gi nga xam ne biig la te tey mu war a janoog juge bi, am ñu jàpp ni da ko bëgg a delloowaat kaso, gan jàngat nga ciy def?
Maa ngi lay nuyu bu baax, Hadj Babacar, di nuyu Georges, di nuyu auditeur ak téléspectateurs yi nekk ci Télévision Futurs Médias ak rajo Futurs Médias yëpp. Di wax ne wax dëgg Yàlla, bi ñu ko déggee amaat nañ ci njàqare, ndax bi ñu ko njëkkee teg loxo, mobilisation daanaka générale moo am ci presse bi ak ci société civile bi yëpp ngir ñu delloo ko këram. Donc démb la ñu jotaat xibaar ne interpellé waat nañ ko ci ay xibaar yoo xamante ni nee nañ moom moo ko fesal. Donc su ma juumul, tey lay jàkkaarloog le juge Mamadou Seck, deuxième cabinet. Xam naa ne bu jàkkaarloog moom ba pare, ñu dinañ ci gën a am lu ñu leer ci li nga xamante ni moom lañ koy toppee. Mais encore une fois, sunu position ni ñu ko jàppee woon au début, doon ko waxee, suñu sañoon benn journaliste du dem fi nga xamante ni moom mooy kaso. Suñu sañoon journaliste day nekk ci barabu liggéeyukaayam, di liggéey, di dimbali li nga xamante ni moom mooy Sénégal ak démocratie Sénégal, pour que la liberté d'expression nekk loo xamante ni une réalité lay doon ci suñu réew.
Liñ ci jaaxal dafa am liñ ci jaaxal nag. Xëy na Pape Alé Niang, li muy def c'est discutable, waaye lii ñu koy bëgg a teg nag mi ngi bëgg a doon lu jaaduwul, ndax gisuñu fu mu defee commentaire bu tax ñu war ko wooluwaat. Ñu ne wax na ci directeur police. Est-ce que affaire bi dafa war a doon règlement de compte personnel? Moom lay nuru, ndax bu fekkonte ni directeur général police dafa porter plainte sax ñu mën a wax, waaye wax ci moom rek, procureur ne juge bi bàyyi gi nga ko bàyyi woon nañ ko jàppaat. Loolu moom doyul waar.
Doy na waar trop. Mooy li ma wax rek, finalement sax doo xam lan lay nuru, ndax il faut que nit ñi di wax seen xalaat, il faut que nit ñi di joxe seen avis ci li nga xamante ni moom moo xew ci Sénégal. Donc franchement, lépp loo xamante ni dafay nuru règlement de compte wala acharnement, bugguñu ko ci benn boor. Donc encore une fois, je pense que ni ñuy jëfandikoo ci bëgg a protéger par exemple l'institution présidentielle, di évoquer ay article 80 ak yooyu yëpp, daf ñuy delloo ci benn époque boo xamante ni passé nañ ko. Donc ñu jàpp ne daal ñi nga xamante ni ñooy jiite, soo jiitee nag, ku liñ naan ku boot bukki xaj baw la. Soo jiitee, il faut que nga nangu ñu wax la, il faut que nga nangu ñu critiquer la. Dafa am kilifa gu baax gu tudd El Hadj Mouhamadou Fadilou Mbacké, daf doon wax ne nit ñi ku xajoowul seen bang bang matoo leen kilifa. Nit ñi ku xajoowul seen bang bang matoo leen kilifa. Képp ku jiite nag, wax dëgg Yàlla, di nga nangu ñi nga jiite yor li ñu dénk la seen lépp. Waaw, foofu nga nangu nag yenn saa yi ñu wax la, wax seen xalaat ci li nga yor ak ni nga ko yoree.
En tout cas, woolu gi ñu wooluwaat Pape Alé, jàpp gi ñu ko jàppaat, teguwul ci yoon. Pape Djibril Fall, ñu soobu nag des ci yoon sax ak rapport bi Cour des comptes génnee, audit bi mu def ci xaalis bi Sénégal génne woon, ñëpp def ci seen dërëm, ñu ne dañ koy xeex coronavirus. Rapport bi wane ni xaalis bi li ci bëri sàkkal nañ ko pexe. Est-ce que yaakaar nga ni ba coow li tàmbaleeg léegi dinañ toll ba fii te yoon wooluwul kenn?
Hadj Babacar, Yàlla xam na ne ñun ñëpp ñi nga xamante ni ay observateurs la ñu woon, alerté woon nañ. Maa ngi fàttaliku sa conférence de presse bu métti bi nga fi defoon nag Mansour Faye. Mu nekk conférence de presse boo xamante ni li nga yëgoon loolu la ñu bëri yëgoon, xam ne yoon wi baaxul fii ñu ko bëgg. Même en temps de guerre, réew yu bari, même en temps de guerre, le contrôle reste une réalité. Même en temps de guerre, da ngay gis Assemblée nationale bu France, am na jamono joo xamante ni nekkoon nañ ci jafe-jafe, Commission des lois bi lañ transformé, def ko commission de contrôle. Nga xamante ni ci crise bi moom lañ tourné, def ko commission de contrôle, muy contrôler li nga xamante ni moom la ñuy nattal réew mi ci biir guerre sax laa la wax, rawatina nag liñ doon dund. Li nga xamante ni, je pense que ne ni nga ko waxee, coronavirus bi, dafa am benn boroom xam-xam bu tudd Voltaire, dafay wax ne sàcc bu ordinaire beeg sàcc politique bi, seen différence lenn la. Mu ne sàcc ordinaire bi sa alal lay sàcc, kële nag sa dund lay sàcc, say rêve lay sàcc, sa espoir la sàcc, sa yaakaar la sàcc. Mais bii moom daanaka dundu doomu aadama yi, bakkanu doomu aadama yi lañ sàcc. Parce que li nga xamante ni moom moo ci doy waar mooy président de la République bi mbir mi ne këtt ne jonn, dafa sàkku ci Assemblée nationale ñu defal ko une loi d'habilitation, ne ko mën ngaa doxal. Mais loi d'habilitation ne veut pas dire absence de contrôle. Loolu moo tax ci biir corona bi ñu ci baree baree bari ñun ci lañ bokk. Waxoon nañ ne na ministre yi dem Assemblée nationale ñu auditionné leen, na ministre de la Santé dem ñu auditionné ko, na directrice de la Santé nga xam moo nekk actuellement ministre de la Santé dem ñu auditionné ko, na ministre bi nga xamante ni moom mooy Mansour Faye, nga xamante ni moom moo doon gérer la solidarité, na dem ñu auditionné ko. Mais bi ñuy wax kenn dégluwuñu, kenn dégguñu, et bay bayal boobu ñu bay bayaloon moom moo indi lii nga xamante ni tey moom la ñuy dund, te lu ci bari xamoon nañ ko ba pare, Georges.
Ah, on sait que ñu bëri tudd nañ leen ci, ay ministre bokk nañ ci, te ay ministre, juridiction yenn yi mënuñ saytu seen i mbir ci li nga xamante ne tuumal nañ leen ko ci seen i gestion. Déjà on a entendu le Parti démocratique sénégalais muy laaj ñu nommé waat ay membres ci Haute Cour des justices. Est-ce que du xeex bi fa la war a dem, comme ça mbir mi yëpp leer, donte sax information judiciaire mën na tënk ñeneen ñi nga xamante ne tudd nañ leen waaye duñu ay ministre?
Lépp loo xamante ni bu ñu ko defee ñu xam fan la dëgg féete, kan moo def ak kan moo deful, nañ ko def. Lépp loo xamante ni bu ñu ko defee, lépp loo xamante ni mën nañ ko yombalal ki nga xamante ni moom mooy àtte, parce que cour bi dañ fa demander, te cour bi dafa am rapport général boo xamante ni génnagul, mais bii daf ko sectorialiser, daal di koy fixer sur le Covid, ndax li ñu gis ñoom moo leen yéem. Ma leen di féliciter ci liggéey bu mucc ayib bi nga xamante ni def nañ ko. Pour dire encore que yenn saa yi nga dégg ñuy jeter en pâture l'administration, mais encore dans cette administration là il y a des gens extrêmement debout et qui se battent au quotidien pour dëgg feeñ. Donc li nga xamante ni moom mooy la vérité mooy que Haute Cour de justice, comme leneen loo xamante ni mën na dimbali, comme mécanisme boo xamante ni dinañ xam mbir mi, ndax mbir mi dafa am ñaar. Benn, dinañ xam ne ñii kat gis nañ ci ñoom ñàkk yërmande gu metti goo xamante ni feeñ na ci ñoom. Moment boobu nga xamante ni ñii amuñu lal, moment boobu nga xamante ni ñii amuñu oxygène, moment boobu nga xamante ni dëkk bi ñi ñu gën a fonk, am ñu ñu fonk ci sunu biir ñu faatu, nit ñi di faatu, ñii tëdd feebar, mënuñu ci ñoom dara. Am na ci moment boo xamante ni ñooñu jàpp nañ ne c'est le meilleur moment pour mën a dund li nga xamante ni moom mooy alalu askan bi. Ku mel ni sëñ Mouhamadou Mountakha dajale 200 millions yónnee journaliste reporter yi nga xam la Convention des jeunes reporters, nga xam te sax seen précarité mu ñoo mu ngi leen di bëgg a rey, daje fexe nañ ba dajale 1 million. Mais xaalis boobu yëpp nga bëgg koo jël. Beneen bi mooy ni sunu image di yàqoo avec les bailleurs, les partenaires techniques et financiers qui avaient donné de l'argent, mais depuis
Ñooñu moom seen xaalis kenn du ko lekk noonu ci Mali Foro.
Waaw, du yombe noonu. Te ñooñu tey jii dinañ gën a saytu depuis 40 ans. Xam nga nit ñi dañuy fàtte ne 1981 la Abdou Diouf indi woon au Sénégal la Cour de répression de l'enrichissement illicite. Cela veut dire que 40 at ak ngi nii am na ci ñoo xamante ni ci sunu biir dañoo jàpp ne li ñëpp bokk ñoom dañ ko war a jël ne ko dëndiix dem toog.
Ah mais Pape Djibril Fall, chauffeur Moustapha Diop, ministre Moustapha Diop, maire Louga, mi doon dem ci banque bi di jël bés bu Yàlla sàkk 100 millions ba mu weesu 2 milliards, loolu moom yéeme na. Sànq xaw ba xam dégg nga Ablaye Sow ca Kaffrine, ministre Ablaye Sow, mooy wax naan rapport moom du dara, recommandation la rek la. Mais ça, c'est de la mauvaise foi. Rapport bi audit la, te Cour des comptes dafa ni tribunal am na ci yoo xam ne da ca war a def enquête, am ñu ca topp.
Tijjil information judiciaire la wax, ouvrir, c'est-à-dire que ñoom discours boobu la ñuy amee. Da ngay dégg ñoo xamante ni bu IGE dalee seen kaw ñu ne rapport rek la, c'est pas le Coran ni la Bible. Da ngay dégg ñoo xamante ni noonu la ñu commencé def fi mu ne nii, bëgg a jeter en pâture. Noonu la ñu bëgg, noonu la ñu defoon OFNAC ci njëlbeenam. Et nit ñi dañuy fàtte ne même la Cour des comptes, le président de la République moo ko renforcé en 2012 bi mu ñëwee pour wax ne. Mais boo seetloo, gis nga la déclaration de politique générale bi Amadou Ba mujjee def, amul benn baat boo xamante ni prononcé wu nañ ko sur la bonne gouvernance.
Zéro, zéro mot.
C'est ça le problème fondamental. Il n'y a aucun mot boo xamante ni renvoyé na sur la bonne gouvernance, te loolu mënta ñàkk parce que ci la ñu nar a lal sunu développement. Tey jii boo jëlee li nga xamante ni maa ngi dégg ministre de la Pêche léegi muy wax ne Mauritanie jox nañu 500 licences de pêche.
C'est très bien, mais il faut que aussi ñu wax Sénégalais yi ne loolu c'est la conséquence d'une malgouvernance. Tey jii boo jëlee stade Léopold Sédar Senghor bi, ça nous a coûté 10 ans de licence de pêche. Benn waay moo toogoon bureau rek daal di signer, engagé ay génération yoo xamante ni ñooy ñëw, ndekete ñoom ñooy payer les pots cassés. Te tey jii licence yooyu, boo demee nga xool ko, nga xool les conditions dans lesquelles les pêcheurs Saint-Louisiens la ñuy demee de l'autre côté, c'est extrêmement difficile. Donc li ma bëgg a wax en un mot comme en mille mots mooy que ne le rapport, c'est pas seulement c'est une enquête boo xamante ni ay borom xam-xam yoo ko def liggéey ko aussi dans des conditions extrêmement difficiles. Yàlla defal leen ci lii mu leen defal ak seen xarañteef, ñu bëgg a rendre service au Sénégal parce que ils sont payés pour ça. Donc lii moom, bu fekkee ne bàyyi nañ ko mu jàll, je pense que ne bu yaboo kenn ku ci nekk xam lan ngay defi.
Est-ce que yaakaaroon ne foofu lay mujjee? Ndax déjà le ministre de la Justice, garde des Sceaux, démb interpellé nañ ko ci mbir mi, mais moom da cee bañ a addu. Njiitu réew mi ci wàllu boppam itam kenn déggu ko ci ba léegi.
Yaakaar naa ne lépp lu ñuy def, li ci gën a am solo, justice ci la bokk, parce que justice mënul nekk à deux vitesses. Su dee justice bi fii, dañuy gis ne loi bi day gaaw lool yenn saa yi, yenn saa yi mu yéex lool. Te lii gis nga, Babacar, li ma gën a leneen li ma ci am satisfaction ci rapport bi, musuma gis rapport bu ñu tasaaree nii ci Sénégal. Ñëpp a ngeeg yor rapport bi, rapport baa ngi ci groupe WhatsApp yëpp, ñëpp a ngi ko yor. C'est-à-dire que Sénégalais yi daan nañ am lu leen naqar yi ni ñu gérer seen alal.
Mais nit ñi dañoo yeewu nag léegi.
Waaw, mais bii rawatina ci contexte bi ñu nekkoon. Ku ci am fitu def lii.
Ñi yor nguur gu kay ñooy nelaw.
C'est extraordinaire. Léegi président moom.
Moo tax yeewu gi dina metti.
dafa am Waaw, dafa am ñu mu joxoon. Dafa am ñu mu dénkoon. Defuñu li ñu war a def. Léegi moom la ñuy xaar ndax dina def li mu war a def. Dafa am ñu mu dénkoon, defuñu li ñu war a def, moom la ñuy xaar ndax dina def li mu war a def. Et je pense que ne tey muy la Cour des comptes, muy l'IGE, muy OFNAC, et j'espère que Cour des comptes duñ ko mere niñ meree woon OFNAC ba def ko niñ def OFNAC.
Justement, est-ce que aussi du foofu la ñu war a jubantiwaat Cour des comptes, les organes de contrôle? Njiitu réew mi moo leen yor daanaka. Est-ce que waruñu leen libérer de la présidence?
Oui, mais sauf que bu ko nguur gi yoroon, dafa mel ni kon lii du xew. Ña nga ñu ngi góorgóorlu seen indépendance, ñoo ngi koy assumer bu baax, ñoo ngi def li ñu war a def. Maintenant, c'est la justice, c'est au procureur. Moom ci boppam moom lañ koy buñ nee la tijjil information judiciaire, mais tijjil information judiciaire. Su defee ñu xam ne def na, su deful ñu xam ne defut. Mais li bon mooy ñu ne tijjil information judiciaire, nga daal di ñëw jàpp sa njàmbur, mel ni dara xewul.
Mais au moins seeni rapport ñu koy jox directement justice au lieu ñu koy jébal président.
Waaw, loolu mën naa nekk, mais lu ne fàng kenn du ko jeex.
Mais réew mi yàqu, ndax sànq maa ngi la tuddal ministre Moustapha Diop. Cour des comptes mës na dem di ko enquête, mu jànni leen, dàq leen, ne leen ay magistrats yu ngeen, ay juges yu ndaw ngeen ak ay magistrats yu petit magistrat leen wax ci jamono. Mujjul fenn.
Moo tax
Président sax ñi mu àndal di ko muur, di ko défendre.
Moo tax it boo seetloo ci rapport bi sax, duñ ne monsieur le ministre Moustapha Diop, monsieur Moustapha Diop rek la ñuy wax. Xam naa ñoom it dañ ne.
Muy defante.
Waaw, dañuy defante nañoo ak moom bu baax a baax, mais jéggi na dayoo en fait. Te ci biir rapport bi, li ci gën a doy waar mooy du sàccum xaalis rek, waaye da ngay gis ne yeneen coronavirus yi ñëwoon avant sunu coronavirus, avant coronavirus bi di ñëw, yooyu ñoo ñu gën a sonal sax que jëmmi corona. Mais bu fekkee ne ñeme nañoo wax lu dul dëgg ci nombre de cas yi ñu doon am, su fekkee ne ñeme nañoo fexe ba ay vaccin périmé am fi, su fekkee ne nag ñeme nañoo jox ay marché ñoo xamante ni ils n'ont jamais livré le marché, wala jox nañ leen parce que mësuñu xam médical, ñu dem jëndi loo xamante ni amul conformité, baaxul, ñu ñëw teg ko alors qu'ils ont déjà empoché de l'argent au nom de l'urgence. Ceeb beeg diwlin ji moom, liñ ci def moom doy na kéemaan. Et que loolu tey moo jur li xew, moo tax nit ñi sonn, moo tax nit ñi di gën a sonn. Te ñooñu di sàcc xaalis bi, ñooñu di ko jël, ñëpp xam nañ leen. Mën nañoo def enquête de ba mu sotti, waaye lu ne fàng kenn du ko jeex. Ñëpp xam nañ leen, xàmme nañ leen, ñoom xam nañ seen bopp, xam nañ ne li ñu am mënuñu koo liggéey, liggéeyuñu ko. Waaw.
Est-ce que initiative yi ñu dégg ci yeneen député yi ci Assemblée nationale, naam bokkoo ci benn groupe parlementaire, lu ci mel ni Aminata Touré ak Guy Marius li ñu def démb, ak li waa wàllu itam ne ñoom itam bëgg nañ ko ci, est-ce que yow da ngay ànd ak ñoom ca loola, wala yaak yeneen non inscrits yi da ngeen di ber seen sàppe ci xeex bi?
Déedéet, lii ñi ko def député yëpp la ñu ko defal. Am na ci loo xamante ni lenn ciy député bu ñu ko defee, ñëpp la ñu koy defal. Donc franchement, ci taxawaay bu am solo, Ak bu am dayo. Loolu la ñu war a def ñëpp, population yi ñëw aussi jàppale ci ñi nga xamante ni ñoom ñooy député yi wala société civile wala journaliste yi. Képp koo xamante ni jóg nga pour mbir mi leer, yow sa jóg farata la. Corona bi mu ñëwee, Babacar, daf ñu fàttali suñu càggante ne yéen ndekete hôpital yi ngeen war a tabax, tabaxu leen ko, ndekete yéen seen plateau médical tabaxul, baaxul, ndekete nangam. Tey jii Georges mi dëkk Ndiaganiao ak man mi dëkk Thiadiaye xam nañ ne zone yooyu la fa ñàkk bakkan ndax ëmb ñu war laa opérer, mënoo génn foofu, la ñu suul ci ay xale foofu. Man maa ngi fàttaliku ci suma tendre enfance, ay jigéen la fa jigéen am doom mu dellu, kenn xamul nu mu toll, fañ ko doon denc sax maa ngi koy fàttaliku. Xam nga loolu, ñu mel nit ñi ñoo tax lu mel noonu du fi jógee. Te tey jii ba tey li may wax nii, c'est une réalité encore dans ce Sénégal là. Ñoo xamante ni tey amuñ. Boo demee tey le bloc d'urgence bu hôpital bu Mbour, seen mënoon nañoo profité ci coronavirus bi ñu defar ko. Le service d'urgence, c'est absolument rien, daanaka ngunu ganaar la. Boo demee seen maternité, nit ñi ci da ngay am doom ñu wàcce la ci mer gàddu, da ngay am doom dem di tuur ndox, ñëw fekk ñu tëdd sa place. Da benn dame bu nekk foofu di accoucher dane ma: "Pape Djibril, xool ma, maa ngi mel ni màgget te xale la, mais mu ne ma benn jour dinaa ci accoucher 25 personnes." Mais c'est incroyable, alors que ñu mel ni Réewlekat la.
Réewlekat la.
25 personnes, nee na ma dinaa leen réewle par bés. Dañ leen di, boo duggee ci centre salle bi ñuy amee doom, nga yéemu ci suñu borom.
Est-ce que du lii mooy dëggantaan?
Boo Fenêtre yi, boo demee seen fenêtre yi nii lañ koy tijjee en plein jour. Mais leneen li nga xamante ni moom moo gën a doy, weñ yi rek, les mouches ni ñuy baree foofu, sa yaram day daw. Mais qu'est-ce que vous voulez?
Est-ce que du lii Est-ce que du lii moo jar dëggantaan mbooloo ci député yi, au lieu ñuy gis par exemple yenn cassures yi nga xamante ne nemeeku nañ ko ci votre motion de censure bi, ndax pratiquement chacun fait cavalier seul?
Te ñu mel nii rek ñoom ñoo tax. Xam nga li génn ci urne yi, il faut que aussi ñu nawlonte. Li génn ci urne yi ci 23 janvier 2022 mooy askan wi dane politiciens yi léegi il faut que ngeen di waxtaan ci seen biir, il faut que ngeen di waxtaan. Tey jii boo jëlee cassure yi ngay wax ci ay intercoalition ak yooyu, les Sénégalais par exemple ont voté pour une intercoalition. Ils n'ont pas voté pour une entité donnée, ils ont voté pour une intercoalition. Donc le défi à partir de ce moment mooy quel que soit alpha, nous devons faire les choses ensemble, parce que loolu la ñu wax population yi. Tey jii ku mel ni ñun, li tax ñu adopté cette statut de non inscrit pour nga xamante ni daf ñuy conférer une liberté totale, parce que Sénégalais yi nga xamante ni ñoo ñu tànn, dañu xëy romb ñëpp tànn ñu ñun. Su boobaa ñun li ñu bëgg ci ñun mooy bu ñu eggee foofu du ñu am mandat impératif, maanaam duñ ne wii lay doon par force wala non lay doon par force, waaye dañuy amee suñu xel, amee suñu xol, amee suñu liberté. Li may le deuil de la représentation nationale, c'est le mandat impératif.
Xanaa ni oui ni non bi ngay xalaat en même temps.
Non, ni oui ni non mooy mandat bi moom du ci mën a am moom.
Léegi xaalis bi ñuy sàcc, rawatina xaalisu corona bi, buñ bu ñii bu ñu amee troisième mandat, xanaa nit ñi jeex, réew mi jeex.
Troisième mandat moom, je pense que ne gis nga président Macky Sall dafa am opportunité def jéego yoo xamante ni sax ñi ko fi jiitu defuñu ko, wala Abdoulaye Wade defu ko te Senghor defoon ko. Senghor dafa wax Moustapha Cissé, ambassadeur bu Pire, 78, mu ne ko: "Dinaa bàyyi ndax léegi dama commencé di fàtte yenn dossiers yi, dinaa bàyyi waaye ndax lenn ci sama population sax su may wax dootuñu ma déggate, émettre tuñ sur la même longueur d'onde." Abdou Diouf en 2000 bi mu bëggee dem élection yi, gars yi dañ ne ko doo dem. On a fait sauter le verrou en 1999 pour qu'il puisse être président à vie. Am ñenn ñu ko wër topp seen bakkan ne ko doo dem. Abdoulaye Wade bi mu bëggee dem, dafa am ñoo xam dañ ne ko boo demee rek ñu dem prison. Ñooñu nag ñoo wëraat président Macky Sall ne ko bul dem, alors que président Macky Sall, il doit avoir une autre vie après la présidence. Beneen bi mooy il n'y a pas que la sur les 17 millions de Sénégalais, mais il n'est pas le seul capable de tenir le pays.
Wax dëgg Yàlla, Macky Sall rek newu fi, jërëjëf.
Il y a beaucoup de gens yoo xamante ni mën nañoo téye Sénégal, am nañ une bonne offre politique et je pense que ne aujourd'hui il doit organiser des élections yoo xamante ni du ci bokk.
Pape Djibril Fall, jërëjëf, député Assemblée nationale.